Nangul nañu ñëw gi ngir bokk ak ñun waxtaan wi. Mon colonel, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay nuyu, Alaaji Assane, bëgg rek insister ci retraite bi.
Ah, très bien.
Waaw, tontotuma, waxatuma ci baatu police.
Très bien.
N'est-ce pas?
Dëgg la, jërëjëf. Maa ngi ak Gora Khouma également, Gora Khouma bu syndicat bi nga xamante ni mooy transport routier bu Sénégal, CNTS FC. Gora, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, El Hadj Assane, di nuyu colonel Ndiaye, DG bu CETUD, ak mon ami doyen des consommateurs nga xam ne moom moo fi nekk ñëpp. Ah. Léeg-léeg rek dañuy am ku ñuy faral bàyyi ki ci des. Ñu ngi nuyu askanu Sénégal yëpp aussi.
Voilà, ni ko tubaab di waxee, Gora ubbi na hostilité yi, du ñàkk xam naa ci kanam tuuti moom maître waxtaan wi dina xumb, dina neex. DG CETUD, junj nga ko, Alioune Thiam la. Sëñ Thiam, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, El Hadj Assane, di nuyu téléspectateurs yëpp, di nuyu aussi ñi ma bokkal plateau bi, colonel Alioune Ndiaye, Gora Khouma ak maître Massokhna Kane.
Jërëjëf Thiam. Maître Massokhna, maa ngi lay ziar, yaay njiitul SOS consommateur. Maître, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane, di la sant ci invitation bi, di nuyu ñi nekk ci plateau bi, di nuyu seen téléspectateur, di ñaan Yàlla waxtaan bi ñu fiy def mu nekk njëriñ ci askan bi.
Amin, jërëjëf. Laata ñuy sori ci waxtaan wi nag, ni ñu ko junjee sànq, sujet bi, Cheikh Tidiane Dione ak Ahmed Dieng ànd na ak ñun ci wàll woowu reportage, xool rek doxalin yenn yi ci tali bi. Kon ñu suivre reportage bi, ñëwaat ci plateau bi.
16h30 moom moo daal di jot ci terminus bu Sam nekk ci Médina. Clients yi di ñëw ndànk-ndànk. Fii nag ligne 31 moom mooy waaj départ. Lu ko soriwul dara ci rond-point bi nekk Sam, daanaka mun nañ ne ligne yëpp ñoom ñu ngi dox. Ku si nekk nag yaa ngi wuti client, waaye ci yan anam nga koy wutee.
Yeb donc yeboo ay objet moo xam nga, parce que vie c'est quelque chose loo boo xam ne c'est tellement valeureux, tu vois, la vie est tellement valeureuse. Donc dañu war a def coûte que coûte autorité ñu seet ci ñun ñu mën cee waxtaan bu baax, gaa waxal nit ñi, chauffeur yi ñu mën a diminuer lu ñuy daw, comme ça yoon bi mu mën a libre normalement quoi.
Ci terminus bi nag, dóor dàqe bi am ci diggante kaar yi, ñoom ñu ngi ko duppee calcio.
Mooy comme nga jëlanteeg oto boo xam ne nii yéen ñaar yéen a bokk yoon rek, ngeen ànd di dem. Loolu ñun moom la ñuy woowee calcio. Ngeen bokk yoon rek, jiitlante di dem, affaire bi xaw a baral seen loxo tuuti, ñoom loolu la ñuy woowee calcio.
Receveur bi moom di xamle ne dóor dàqi bu ni mel moom mooy sabab ay accident yu bari. Lu ni mel sax moom moo tax moom mu ngi artu nguur gi, ñoom daal ñu xool naka la ñuy defee ci boobu le secteur.
Mais jël ay oto jox ko ay transporteur, génne ku nekk, voilà, donc ku nekk nu la neex ngay liggéeyee. Waaw, mais maara day taal yi, njëkkante yi am ci tali bi, muy am ay moor ak ay affaires yooyu, kenn bëggu ko.
Ci semaine bu ñu génn, ñaari car Tata daal di laalante. Loolee nag amoon ci kaw VDN bi, lu soriwul dara lii di CICES. Bilan ñu bari daal di ci am ay gaañu gaañu. Lu ni mel di firndeel rek ñàkk yar bi nga xam ne moom moo am ci tali bi.
Cheikh Tidiane Dione ma koy gërëm, Mohamed Dieng, toute la rédaction de la TFM, ñu leen di jaajëfal bu baax. Gora Khouma, ñu daal di wax ci wàllu ni ñu ko waxee indiscipline bi, lan moo ko waral ak lan moo mën a dakkal wax dëgg Yàlla doxin wi nga xamante ni gis nañu ko ca muy doxin wu bon nag ci tali bi?
Waaw, El Hadj Assane, li nga wax lu dëgg la, lu am solo la aussi, puisque indiscipline ci yaaro di ko olof di ko wax dafa am ci suñu secteur, d'accord, nangu nañ ko. Mais bu ñëwee ci thème bi nga xam ne tey jii mooy surcharge, man damay gis ne dañ ni ñoo may doole na def leen ko, day dagan. Ndax bu fekkee ne bu gàmmu jotee mu dagan, bu meeting jotee politiciens yi soxla ko mu dagan, bu sport amee mu dagan, bu néew amee sax mu dagan, ci kanamu ndaw buur yi ñu daganal ko ku ñu wax dara. Bu loolu jàllee nag, benn sax boo ko ëppalee ñu fay loolu amende forfaitaire baa ñu yóbbu sa permis commission. Moo tax may wax ne ñi war a atte atte wuñu. Bu fekkoon ne benn nit mën na tax ñu xotti sa permis baa ñu fay la amendement, kon bu meeting jotee tey ñu soxla militants yi, gouvernement war na kat kuy ñëw ci sama meeting boobu bu kenn def si charge. Bu màggal jotee, bu gàmmu jotee, loolu lépp duñ ko xool. Ko xool autoroute bi, bu làmb amee ñëpp jëm Dakar, da ngay dañuy yéeg ci kaw porte bagage bi, mais day dagan. Nga gis bu jógee oto yi jógee ci morgue bi di dem Yoof, nit ñi dañuy yéeg ci kaw porte bagage mu dagan. Xam nga tax mën a dagan mooy ndawul buur du la wax dara, loolu tax mu tudd ko dagan. Loolu nag bu ko fekkee nit ñi jàpp nañ loolu dëgg la te du wéy, ndax assurance moom fa mu nekk fa la nekk ba léegi.
Assurance moom xamul màggal, xamul sport, xamul meeting, xamul dara. Lim nangu mi ngi koy nangu, lim bañ mi ngi koy bañ. Mais autorités yi ci boppam ñoo war a yemale. Comme dañuy tere surcharge, bu meeting jotee duñu xool parti ba oote, dañu war na kenn du fi surcharge. Bu màggal jotee, bu gàmmu jotee, duñu xool sëriñ ba, dañ ne kenn du fi surcharge. Bu ko regee nag, bu paasee ñu duma ma dinaa ko nangu. Mais bu paasee ñu duma te bu loolu jotee ñu daganal ko, man looloo tax man mënuma ci wax dara lu dul vraiment atte bi ñu war a atte, atte wuñu.
Ah, maintenant yow ci wàllu atte ngay wax, mais man damay wax ci penc mi nga xam ne moom laa woote tey. Dama bëgg ku ne jël ci sa wàll, xool sa secteur, yan formule nga gis ne moo mën a indi ak tan, ndax olof daf ni du man rek bokkuma ci ak Ka gën.
Du yoon.
Xam nga alkaati mën na bañ a ne ci tali bi sax, yow nga ñëw ci feu rouge, nga xam ni yow li la war mooy nga taxaw, nga taxaw, maanaam sa conscience nee si def ba ku ne yar sa bopp.
Xam nga li nga wax dëgg la. Ñun d'abord dañoo war a mel nu kenn melut ci jub, ci baax, ci laabir. Ndax ñun ñooy déplacé dëkk. Dëkk boo déggee déplacé dëkk mooy da nga yeb xele, yeb mag, yeb góor, yeb jigéen, yeb ku am, yeb ku amut, ku wér ak wéradi. Kon dëkkaa ngoog, loolu rek ak ci am dëkk. Loolu nag boo demee ba di ko gàddu di ko yóbbu, responsabilité, contrat moral nga signé ak ñoom. Contrat bi nga signé ñoom mooy jël leen point A yóbbu leen point B. Leneen loo def lu loolu rek jàdd nga yoon. Kon ñun suñu wàlla mooy nañ yaral suñu bopp. Nañ yaral suñu bopp ak nu mu liggéey bi nu mu tar tar tar. War nañoo xool ne am na loo xam ne waruñu. Ndax nit ñi mën na ku nekk mën naa juum xotti kayit sànni, mais chauffeur warul juum ci biir métier am. Ndax juum ci juumu chauffeur day indi gan ci hôpital, indi gan ci morgue ba. Kon ñun waruñu, comme waruñu nag, nañ ñaaxar suñu bopp, utaal yeneen comportement yoo xam ne yi day tax nit ñi gën ñoo ñemeñ, ñu gën ñoo faale. Loolu moom laay dénk sama bopp, dénk ko ñi des. Bu ñu basé wu ci rek ne li ñuy laaj dafa bari, bu ñu basé wu ne oto bi dafa màgget, bu ñu basé wu ci leneen. Ndax oto bu màgget nga koy dawal, war ngaa xam ne kon waroo yore oto ni nga dawal oto bu bees, waru kaa dawale oto bu màgget. Ni nga dawale ci nawet bokkul ak ni nga dawale ci noor. Li nga yebal ci yëpp nombre bokk. Dama nekk ñun daal ñoo war defar suñu bopp.
Très bien.
Jërëjëf. Dëgg la ñuy wax, nañ yaral suñu bopp.
Nañ yaraat suñu bopp, waaye li yar ñëpp ci li ñëpp bokk ci mbedd mi mooy buur wala boog ay garde-fou. Mon colonel, ci wàllu police gi, léeg-léeg ñu ne alkaati naam ñëpp yemunu, mais quand même léeg-léeg ñu joxoñ leen ci wàllu ceetaan gi. Oto da lay romb nga ne kii xanaa koy rombul alkaati.
Waaw, loolu dëgg la, Alaaji Assane. Góor sax ci foofu la accès intervention te li dagan tey te du dagan suba, mel ni que alkaati bi moom mooy daganal wala mooy ayibal. Te mbir mi demeewul noonu. Alkaati bi ak chauffeur bi ak ku mu mën a doon, lenn moo lay daganalal li ngay def, lenn moo koy ayibal, muy loi bi. Loi bi nag su xasee ba ne lii warul am, loolu warul am, du ci alkaati bi, du ci kenn ku ko war a mën a seetaan mu am. Responsabilité bi ci alkaati bi moo nekk ci ku mu mën a doon ci citoyen pour respecter loi. Loi amul kenn ku ko war a ignorer. Donc yow soo gaaree sa oto, yaa xam yow chauffeur bi yaa jël nit yu bari def ci, wala population bi ñoo ñëw daw sërxo oto bi dugg ci ne du ñu wàcc, wala ku mu munti doon rek, yéen ñëpp da ngeen nekk ci infraction. Boo leen ñëwee ci alkaati bi mu gëmm batam bàyyi leen ngeen dem, moom tam dafa dugg ci infraction bi. Te gën koo garaawal sax, parce que moom dañ ko fa teg pour mu arrêter infraction bi. Mais dama ne affaire indiscipline, Alaaji Assane, suñ ko bëggee wax ci Sénégal, dañuy mel ni kuy wax ci paxu kaña. Këru kaña. Pax la muy bari bunt. Foo jaar rek ci pax mi nga jëm. Sénégal indiscipline bi boor bépp la. Boo demee sëg yi ñuy si suul néew sax, indiscipline da nga ko fay constater. Da ngay dégg ñu naan noppi leen, noppi leen, may leen ñu noppi leen, noppi leen. Ñi ku nekk ngi ci li la neex di wax te néew leen fa dajale. Nga dem hôpital, heure visite su jot jeexee, infirmier yi monté dañuy xeex ak visiteurs yi pour mën a tëj salle yi. Nga dem feneen foo mën a dugg, c'est la même chose. Barki Dembo Ndiaye gis nañu tribunal bi nga xam ne fa la ñuy attee, fa la raay bi téene, ay nit ñëw fa di fa indi indiscipline, di xuloo, di xeex wala sax di sàcc ci biir tribunal. Nga xam ne kon Sénégal bàyyeetuñ dara. Donc mais nag circulation bi nga xam ne moom ci mbedd mi la, te ñëpp la laawaale, parce que ku dugg ci oto yi ci nga, ku duggul ci oto yi tey dox ci mbedd mi ci nga, puisque oto bu saaraan ci kaw nit lay dal, oto bu saaraan ànd ak ay nit day daanoog ñoom. Donc circulation bi mooy li nga xam ne bàyyiwul kenn. Circulation routière, circulation maritime, circulation aérienne, amul dara lu mu bàyyi. Donc bu ñuy tënk daal mbiru indiscipline, dañuy jëkk seet jikko sénégalais, seet nu ñu ko mën a saafara ba lépp lu muy dugg rek mu jëm ci dugg bi yoon ak discipline. Alors policier bi nag, pour wax ci, damay wax ne soo koy wax parfois dafay xaw a doy waar tuuti, parce que dañu jël policier nag pour mu tànn ñëpp, parce que kuy war a arbitrer da nga war a tànn ñëpp. Mais man damay wax naan bu ñu fàtte ne fañ ko jëlee foofu la fa la laago gi tàmbalee.
Mais moom Dañ koo dugal école de formation quand même.
Muy ci famille ba. Waaw, mais
defuñ cee xaalis, tàggat ko, former ko pour rien.
Waaw, mais xam nga formation bokkul ak jikko. Jikko ca yar ga nga koy amee. Comportement ca yar ga nga koy amee. Jikko boobu yaa ngi koy am ci diggante booy dugg juddu ba ngay am 18 ans, ba ngay jàpp 21 ans. Police boobu dugg 21 ans ngay am. Ngay daal di doon koo xam ne kii dëgër nga ci jikko ba pare. Dindi ko xalaatuñ ko. Xanaa kay dañ lay jox formation pour nga mën a def liggéey bi. Mu des nag nga war a am jikko ju rafet pour mën a def liggéey bi mu rafet. Loolu moom mooy problème bi. Moo tax so formation waruñ ko yemale ci boo duggee école de police rek tàmbali métier mi. Dañ ko war di dàbbali bés bu ne pour di la saytu. Sànq maag maître ci biir waxtaan mi ngi may laaj ndax amul police des polices. Ma ne ko ankay am na. Waaye xëj na ni ñu ko tegee moo manqué, moo sooxe ba nga xam ni peut-être police des polices boobu du dox liggéeyam fii ci Sénégal comme na mu ko waroon doxee, ni mu koy doxee ci yeneen dëkk. Ba policier bu ne boo yeewoo li nga jëkk a ragal mooy dajeek waa police des polices. Xëj na bu ñu fa eggoon, mbir mi dina saafara.
Très bien, daañu ci ñëwaat ci kanam. Sëñ Thiam, ba tey ñu ngi ci circulation bi. Yéen waa CETUD, yéen lañ dénk transport urbain gi. Ci gis ngeen fi mu toll actuellement. Yéen a ngi sax ci ay enquête xëy na pour xool yan yoon yeneen ñoo gën a mun a maye ak ratax ci mbir yi. Waaye situation bii nu ne, defe naa ni yéen a ngi ci waajal ay mesures de xanaa, ndax ceetaan gi moom ëpp na.
Waaw, loolu El Hadj Assane am na. Wax dëgg yàlla mbir mi soxal nañu lool. Soxal na autorité yi, te it du tey la commencé. Ñi man bokkal plateau bi, Gora Khouma wax na ko sànq, am na problème d'indiscipline, maanaam problème day loo xam ne yar la. Ba nga xamee ne loolu dafay am lu muy laaj ci saafara, xëy na dinañ ci dellusi ci kanam. Colonel aussi tudd na fi loo xamee ne ci wàllu nguur gi la, taxawaay bu ñu war a taxaw te ñu gis ne xëy na yenn saa yi day des. Gora tudd na ko également. Muy yenn tolérance yoo xam ne parfois dafay xaw a niru li ñuy wax laxisme, maanaam taxawaay bu ñu war a taxaw te mu des daal ba nga xamee ne nit ñi comportement yi ñuy xaar ci ñoom ci tali bi duñu ko gis. Mais man am na beneen aspect boo xamee ne dinaa ko ci dolli, parce que tey jii gis nañu njëkkante yi ci tali bi ba mu indi yenn yi. Yaakaar naa ne offre bi nga xamee ne tey jii doyagul. Loolu tamit mën na jur njëkkante yi ak surcharge yi nga xam ne dañ koy gis. Loolu ay fànn la yoo xamee ne il faut que ñu taxaw ci jiim ko régler pour que nit ñi am lu leen mën a yóbbu lu doy. Wala boog ay façon yóbbu moyen yoo xamee ne dina mën a jël lu baree bari. Donc yooyu yëpp ay mesures la yoo xamee ne day interpeller état bi te ñi ngi ciy taxaw di ci xalaat. Bu dee ci li nga xamee ne yar yi la ak comportement yi, wax dëgg yàlla ci dans le cadre de la modernisation du secteur, professionnalisation bi ak renouvellement parc bi, am nañu ay programme de formation yi ñuy def. Programme de formation yooyu du borom oto bi, du personnel bi muy employé, amul kenn koo xam ne bàyyi nañ ko pour defal ko formation pour indi ko mu xam naka la war a comporter woo ci tali bi ak ci askan bi nga xam ne moom la ko seqal. Bu dee aussi ci renouvellement bi, am na jéego yu bari bari yu ñu ciy def, di jiima yokk oto yi, di indi ay oto yu bees, di ko jiima indi de telle sorte que yu bari yoo xam ne dañ koy constater ci tali bi mën a deñ. Waaye nag il faut le reconnaître, ba tey jii des na.
Maintenant loolu nga wax yëpp ci ay yeesal ak i projet, malheureusement li ko mën a boot rek mooy jikko yu rafet. Ci nit ñi il faut ñu am lu ñu ragal. Man dama ba bëgg a insister ci sanction yi. Ñeme gi dafa jéggi dayoo Sénégal. Lu neex waaye def, boo gisee nit ku ñëw fekk ab rang nga jaar ci kaw rond point, loolu mooy nag yow am nga fit quand même. Am na réew yu man am naa fi mbokk bu fi ñëw fan yële, ci benn réew Afrique la ne, mais nee na ni gars yi dawale Ndakaaru kenn sañu ko dawale ci réew moomu. Nga xam ne ñun war nañ xoolaat suñu bopp.
Xam nga loolu mooy li may wax, li fi ñëpp constaté. Loo mën a def ci nit ki ci yar te amul dara lu koy saytu, dara du ko ci fekk bu fekkee dafa jalgati. Wax dëgg yàlla wàcc yoon dafay yomb. Mais bu la leeree ne yow mi boo wàccee yoon xëy na ci sa alal, ci sa oto wala yow ci sa bopp sax am lu la ci fekk, ay la yéwén am na noo xamee ne dootoo ko doxalati. Te loolu nag wax dëgg yàlla il faut que ñu gën cee taxaw. C'est vrai, nit ñi bu ñuy ànd dañu war a yéenante jàmm. État dafay encadrer chauffeurs yi, di encadrer opérateurs yi, bëgg secteur transport Sénégal mën a nekk loo xam ne lu mucc ayib lay doon, tant sur le plan économique Activité bi ci boppam, que support yi nga xam ne, parce que transport bu taxawee lépp taxaw, loolu lépp mën a dem. Donc moo tax état di ci def ay jéego yu mag a mag pour jàppale askan bi, pour jàppale transporteurs yi.
Très bien.
Mais bu fekkee ne loolu lépp nag am na loo xam ne dafay des ci taxawaay bi, il faut que sanction yi ak daan yi mën a taxaw nag. Loolu moom il faut que ñu àgg ci.
Maître Massokhna Kane, ci wàllu njàngat lu njëkk li, ndax ku nekk constaté nga ko, waaye ci wàllu formule bu bi gën, ndax yoon wu ne jéem nañ ko, waaye daal gars yi dañuy wax ne ragaluñ yàlla, alkaati lañu ragal.
Waaw, loolu de amoon na bu njëkk. Ñun bi ñu nekk xale, alkaati boo ko séenee da ngay defaru. Fekkoon ci ay mbir da ngay am noo mel. Mais léegi boo gisee ci circulation bi, pour ne prendre que cet exemple parce que loolu mooy thème bi, désinvolture bi nga xam ne moom la chauffeur yi am ci tali bi, ñeme gi ñu ñeme alkaati yi ak ni ñu leen miineeg ni ñu leen yabe, yab laa wax de, dafa jéggi dayo. Boo ko observé, boo ko xoolee, di nga xam ne fii comportement bu normal mënu faa am. Monsieur Thiam wax na léegi, nee na foo xam ne fii sanction amu fa, discipline mënu faa am. Te loolu la ñëpp wax fii, indiscipline caractérisée, généralisée. Réew nag, comme El Hadj Assane ni nga ko waxee, réew te loolu moo am Sénégal, réew moo xam ne bi lu la neex def, lu la neex wax te dara du la ci fekk. Man Sénégal rek laa ko gis. Man toog naa lu mat 3 at di wër pays africains yi, di wër. Mais li am Sénégal, Sénégal rek la am. Réew moo xam lu neex waay def, lu neex waay wax te dara lu ci fekk. Mais circulation bi baromètre la, circulation bi miroir la. Mais góor a xuma bu waxee ni nangu na ni ñoom ñoo indiscipliné, te wax na ni ñoom dañu war a yaraat seen bopp. Loolu góor a xuma wax. Ñu wax colonel wax indiscipline boobu naka lañ ko war a faje. Mais affaire bi c'est très simple. Boo gisee circulation bi mel ni mel, alkaati yi donc ñoo tax, ce sont les seuls responsables, c'est pas les chauffeurs. Chauffeurs yi, buñ ne code de la route tere nañ ko jaar sens interdit, tere nañ ko def demi tour sur route, tere nañu ko taxaw ci digg tali bi. Te ci tali bi am na ay alkaati, te alkaati yooyu des fois da ngay romb nit di def dara ci tali bi, alkaati taxaw fee à côté. Alkaati bi lu muy toppatoo, mi ngi toppatoo ay permis, te permis bi xam nañ li nekk ci ginnaaw, parce que ñoom ñëpp dañuy jël seen permis dem taxaw fee, ñu wàcc ñëw taxawu leen ci defin yoo xam ni doy waar la quoi. Mais alkaati pour mu mën a faire respecter la loi, moom warul baale. Rôle am du baale, kenn sant ko mu baale. Bu constater infraction ci saase, dafa war a verbaliser. Je parle sous le contrôle du colonel. Mais alkaati boo xam day taxaw yore lu mat 10 permis, mu wóor ni 10 ñooñu ñëpp dañu def infraction, parce que moo tax mu jël seen permis, mu mujj di ko delloo par benn benn benn. Yoon mayu ko ko. Yoon mayu ko mu delloo permis.
Warut a baale ndax tooñu.
Non, warul baale, tooñuñu ko moom.
Penc mi lañ Société bi lañ tooñ.
Moom dañ ko tooñul, société bi la ñu tooñ. Te dañ ko fi teg pour mu verbaliser. Ku deful infraction kenn du ko jàpp. Mais ku def infraction ba nga jàpp ko, jël permis am téye, waratoo ko bal. Parce que moomuloo baale bi, baale bi ci boppam moomuloo ko. Mais daal li wóor mooy réew mi indiscipline bi c'est général, yéen wax ngeen ko. Caractérisé, chronique, te daf fi yàgg. Lan moo ko mën a dindi? Du rek nañu seetaat suñu bopp, du rek nañu xutba suñu bopp, du rek nañu gën a rafetal am xo non. Cravache moo koy faj. Kàccoor kàcciri moo koy faj. Benn mag moo ko waxoon, kàccoor kàcciri moo koy faj.
Dëgg la, jërëjëf.
Loolu rek la.
Jërëjëf maître, ba ci kanam, ndax il faut que mu am moom ay garde-fou, xaw ma ay radar lay doon, xaw ma le permis à point bi ñoom góoree bañ a dégg, moom it dinaa ko junj ci kanam tuuti ak moom. Ñu ngi may wax ni ci téléphone bi ñu ngi ak Mara Mar. Mara Mar mooy président bu AFTU, ñoom it yore wàllu vice président bu AFTU. Sëñ Mar, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, sëñ Assane.
Voilà, jërëjëf ci sa ànd ak ñun ci waxtaan wi ñu jagleel circulation bi, surcharge yeeg ñàkkum kaaraange gi mu dugal ci réew mi, ñàkk yar gi ci wàllu dawalin. Yow, ban gis-gis bu njëkk nga ci am ak loo gis ne moo mën a doon solution?
Ñu ngi lay fay, sëñ Assane.
Ñu ngi lay dégg.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, sëñ Assane.
Waaw, sëñ Mara, yow rek la ñuy déglu.
Ñu ngi lay nuyu.
Da ngay fay télévision bu dee da ngay déglu.
Léegi ñu ngi lay nuyu. Allo.
Waaw, da ngay fay sa rajo ak télé nga wax rek, ñu ngi lay dégg.
Mën na ñu lay nuyu.
Allo.
Mara, waxal, ñu ngi lay dégg.
Ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm ci téléphone bi, di invité yooyu toog foofu, rawatina directeur CETUD Alioune Thiam, di suñu kilifa, di nuyu colonel Ndiaye, di nuyu Massokhna Kane ak Gora Khouma sama xarit. Loolu ñu sujet bi ngeen teg dafa laal responsabilité yi, dañ koy partagé ak ñëpp, dañ koy partagé ak police ak population bi ak chauffeur si. Ndax chauffeur si am nañ ci responsabilité, mais population bi am nañ ci part de responsabilité. Mais police bu ñu joxoñee police it, police am na ci part, mais police li mu ci am lu tuuti la. Ndax damay tënk rek, Hollande mosoo gis benn sénégalais boo xaaye na damay dem Hollande pour immigrer ji. Li ko waral, Hollande dañ lay nangu sa marché di la duma. Da nga dégg Italie, da nga dégg Espagne, France, mais gisoo ko benn contestant bu dem Hollande. Hollande yee boo demee boo fa lalee ñu jàpp la, duñ la yóbbu fenn, dañ lay nangu sa marché bi duma la ba ñu ngi bëgg a dee. Kooku kon sénégalais nguur koo toroxal, il faut sanction am. Ñaareel ba mooy police aussi wërta colonel boobu maa ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm. Wër la retraité rek génn sa loxo ci police. Boo demee Europe, boo retraité, policier nga, ngay gendarme, ngay militaire, lépp loo romb te jaadul da ngay téléphoné rapidement ñu fekk la fa nga saafara ko. Mais Sénégal ku ci retraité rek génn nga fonction boobu, te loolu jaar Europe du ko def. Am na bërki démb loo xamante ne ni ci nun la dal, te du ci banlieue bi, mi ngi nekk Dakar Plateau, Sacré-Cœur, Mermoz Point 1. Dafa dawal benn tata ba romb nay nit, te ñi ci biir oto bi kenn waxul dara. Kon mën nañ ko partagé, parce que chauffeur bu dee fekkee dafa màndi wala mu tàggoog sago bi daw yenn xel yi ba di ko daaneel ci plein capital, responsabilité population ba ne ci biir oto ba di 65 personnes. Ñoo waroon a kaas wala ñu yuuxu sax ne wuyu loolu, bu ko defee population waru leen, mais dañ ne dañoo seetaan ba waa ji daaneel oto bi. Kon responsabilité ñun ñëpp la, comme ni ko góor a waxee léegi, ni ko DC waxee léegi, nañu delloo ci xel yi population bi ak chauffeur si ak ñëpp jàpp ci état. Li mu war mi ngi koy def, état mi ngi defar ay pont, di defar ay di wàcc oto yu bees. Mais état mënut a nekk fépp, nun noo war a xalaat ne réew mi noo ko moom, noo ko war a defar.
Mara, ci seen wàll yéen, parce que waxtaan wi li ko tax a jóg mooy dañu bëgg ku ci ne ci fànn ak secteur bi ngay yëngu nga def sa participation, ndax état mënul ne fu ne, ku ne da ngay indi sa participation. Bu dee ci wàllu police bi, colonel Aliou Ndiaye comme xeral na ci wàllu kaaraange dina indi xalaatam, góor a indi xalaatam, sëñ Thiam naka noonu par rapport au transport, maître Massokhna Kane naka noonu. Bu ko defee ñu def ko ak penco. Yéen seen wàll, naka nga foog ni noonu ngeen war a mën a doxale wut ay chauffeur yu nite? Ndax xam nga di chauffeur bi def loolu barki démb, kooku nitewul, et j'espère même que génne ngeen ko ci seen i rang, ndax 65 personnes ku ko yëpp war nga am responsabilité.
Mais boo xoolee responsabilité, ñun dañ ci am responsabilité. Te chauffeur boobu nekkul chauffeur titulaire bi. Ñoom dañuy toog ci garage bi di naan seen café naan demal yóbbul ma Jamra, demal sànnil ma Jamra, demal yóbbul waa sa ñëwaat. Kooku dégg naa ci bi muy seetee permis 6 mois la am. Li ma dégg ne 6 mois la am, kooku kenn waru ko jox benn oto boo xam ne mi ngi def 65 personnes. Ndax kooku amul responsabilité.
Waay.
Donc kooku kon ci nun la. Ñun tam benn defal nañ ñu formation opérateur bi, defal nañ formation chauffeur bi, mais liñ ñu formel ñun ak chauffeur si ku ne am na ci part responsabilité. Parce que man damay daal di am sama xaalis gis saa bopp, au lieu kon ma gis réew mi, saa bopp lay gis. Transporteur yi, au lieu kon nga xool ne yow da ngaa war a création emploi moo tax ñu créé la, mais da ngay gis sa bopp. Chauffeur bi aussi, buñ la joxee formé la jox la oto, da ngaa war a gis sa bopp, bañ a toog ci benn keppaar naan diw demal jox yóbbul ma. Keppaar ñu ci bari ay receveur la joo xaay ni ci oto yi lañ nekk ba am permis.
Voilà.
Te loolu suñu fot la, Tam na ne waaw suñu.
Jërëjëf. Très bien, jërëjëf, jërëjëf Mara, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Ñu dellusiwaat ci plateau bi. Góor a ci wàllu sanction yi, ku ne xëy nga ne gis nga ni sanction moom mënut a ñàkk. Sanction nag buñ ko jàppee rek loo xamante ni day doon ak mbañeel wala confrontation entre yéen wala waa CETUD wala ñeneen, mais dafa fekk ne li ñëpp bokk quand même waree su koo maslaa nag.
Waaw, man de d'accord naa ñu sanctionné ñu ñun, man d'accord naa ko, mais bu mu yem ci ñun. Ndax mun maa santaane ñu sanctionné keneen fa ma féete ma bañ ko sanctionné. Dama ne sanction mi ngi war a jëkk ci ñun.
Bu ñu paree nañ jublu ci ñeneen. Xam nga indiscipline bi.
Góor a doguma la, c'est-à-dire nga baal ma rek, xam nga dama bëgg ñu def ñu pàcc pàccaaral ko. Yéen à votre niveau, lan ngeen di def ba rafetal taaral seen jëmm bopp?
Waaw, foofu laa jëm si. Xam nga taaral ba ñu xam ne chauffeur si seen mbir taar dafa am ay mesures d'accompagnement. Première mesure d'accompagnement, xam nga gis nga même bu lépp jagoon sax du tere am na ñoo xam ne ñi je m'en fous la ñuy def. Rawatina nag ba yëf yi jagut. Yëf yi nag il faut que moralement nit ñi am benn culture seen biir. Xam waxoon naa sànq nag contrat moral. Tant que nit ñi jàpp ñu ne nit ki daal dama ko yebal bagage am, ciment laa yeb, dama ngaa war a yóbbu ba wàcce ko ciment, nit laa war a yebe, dama ko war a yóbbu terminus, loolu mooy jiitu. Mais dafa am loo xam ne lii il faut ñu wax ko. Xam nga nekk ci wër yomb na, mais am na lu jafe. Nekk alkaati yombul de, nekk gendarme yombul de, nekk journaliste yombul. Ndax journaliste ay chauffeur lañu, gendarme ay chauffeur lañu, policier ay chauffeur lañu. Te ñun mënuñoo nekk gendarme, mënuñoo nekk policier, mënuñoo nekk journaliste. Kon am na lu ñu am man fekk si ñu te ñun lañ man rek ci lañ nekk. Kon jub ga ci ñoom la war a jëkke. Li tax oto borom léeg-léeg ma gis ay comportement yoo xam ne mais damay dugg ci tata yi, damay gaar sama oto dugg ci tata yi, da ngay dugg ci tata chauffeur bi yokk rajo bi ba nit du mën a uyu téléphone, du mën a oo téléphone, te boo ko waxee mu bañ. Kooku xamul li nga ko jox. Waaye tamit dafay tasanteeg même bu dul tata bi ci beneen façon oto, nit daa war a am lu muy ragal. La mu yore ñu bàyyi kaag moom mu ñibbeeg moom këram. Mais fekkee ne addu kalpe bi, tant que addu kalpe baa ngi fi, man góor xuma ma xam ne man mii maa moom tali bi, parce que sama poste soriwu ba. Damay def lu ma neex. Sanction mul am foofu. Ma ne bu fekkee ne ab alkaati dafay yore carnet, numéro bu la romb nga bind, numéro bu la romb nga bu oto bi ñëw nga gis ko muy xool numéro bi di xool, bu ci nekkee mu bàyyi ko jàll, bu ci nekkul mu seere la. Loolu waajooyu nag fit boobu muy am ba bu ko neexee mu def demi tour ci digg tali bi, loolu moo indi problème yi. Nit ñi dañu war a yar ñun suñu bopp. Wax naa leen bu ñëpp yaruwut yarul woon, ñu dañoo war a yar suñu bopp, parce que dañoo war a yore loo xam ne lii Alaaji Asan, transport du caaxaan. Moo xam marchandise bi la, moo xam moom nit ñi nga yeb.
Dëgg la.
Damante ne ñun bu ñu nit ñi tegee luñ mënut du raison. Man ne damay dawal oto bi kat fekk dañ maa teg versement mënuma ko. Non non non, lenn donc laa contre comme ni président Amar moom di wax. Loolu dama ci d'accord ak moom. Sànni jamra day am. Gaare sa oto, nit ñëw la muy journalier temporaire. Yow chauffeur bi nga ne yóbbul ma voyage. Kooku xamoo nu mu demee. Mais boo xoolee ba ci biir dañuy jël ay receveur diggante fi muy daggee ticket ba yaa nga gis ko muy dagg ticket, ba yaa nga xëy muy gis muy dawal, mu génne la permis transport en commun, te démb la doon dagg ay ticket. Mais kooku fan la defee formation? Xam nga fan la ko defee? Ci gaara bi muy taxaw avance arrière, bu subaa mu dem lijjanti ci permis commencé dawal. Ñooñu ñoo fi def jéyee. Te patron yi nag borom traite ju tàng yooyu lañ gën a bëgg. Mag ñi mën a dawal ñu ngi ci garage yi taxawaalu. Nit ngi nit expérience dafa baax ci liggéey. Ñi mën a dawal nañ leen jox oto yi ñu dawal. Waa nag liñ li ñenn ñi bëgg, mag ñooñu mënuñu ko, parce que mag ñooñu dañ la sàmmal sa alal, sàmmal la nit ñi nga yëpp, ah ànd dawal la tey la ñuy dawal.
Très bien.
Yow nag boo bëggee nag dajale alal jëpp teg ko, doo ko jox mag moomu. Te mag yi nag muy dawal camion, ngay dawal transport commun, mag ñi mën a dawal nga fi de, dañ leen kaa joxut.
Dëgg la, jërëjëf góor. Mag ñi sax du jànk ñooy ëpp ci wàllu responsabilité gi. Ñu ngi may liyaar ne am na ku woote, Jibril Ndiaye la di président AFTU. Sëñ Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Secrétaire général.
Jibril Ndiaye, secrétaire général bu AFTU.
Waaw, sëñ Assane, maa ngi lay nuyu.
Waaw, nga baal ñu, xam naa dafa am xëy na loolu bëgg a yokk rek, ndax jot nañu déglu sëñ Mar sànq. Nga baal ñu rek ñu taataan sa xalaat yow it.
Ah, très bien, li ma ci yokk rek mooy encore une fois di leen gërëm yéen TFM ci initiative yi ngeen def.
Jërëjëf.
Waaye li manque tuuti rek mooy da ngeen a waroon invité transporteur. Parce que da ngeen invité syndicat, invité CETUD, invité consommateurs yi, invité police.
Ok.
Donc waroon ngeen invité transporteur.
Ay ja, bisimilah, yow comme yaa ngi ci ligne bi.
Voilà, li may wax rek mooy dañuy sant Yàlla parce que AFTU mi ngi def liggéey bu am solo ànd ci CETUD kenn fii ci Sénégal. Parce que boo fekkee da ngay xëy di transporter 650 000 personnes, benn cas isolé am ci muy accident boobu, te ñi ko def assumé nañ ne ñoom def nañ erreur. Je pense que du nekkul loo xam ne vraiment lu jar débat yu mag yenn yi la ba ñuy wax yenn wax yi ci télévision. Parce que yar bi d'accord war nañ ko continuer, mais nag responsabilité bi nekkul carrément ci responsable transporteur bi, nekkul carrément ci chauffeur yi. Parce que avion day daanu rey 200 personnes, kenn du wax indiscipline, dañ naan catastrophe la. Mais cas isolé bu ndaw bu amee rek ñu jël dal ci kaw transporteur yi wax leen loo xam ne waruñu leen koo wax. Te transporteur yi dañ nekk ay ñoo xam ne ay citoyen lañ, di investir, di créer ay emploi, di jàppale sénégalais, di jàppale citoyen. Donc am na loo xam ne war nañ leen ko reconnaissance boo xam ne war nañ leen ko war defal. Beneen bi mooy rek li nga wax ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci tali bi, ñooñu dañuy wax ne ñoom nañ gën a xool seen taxawaay. Parce que ñun ñii sax ñu en tant que transporteur yi, chauffeur dañuy yàqal.
Li ñuy yàqal nag lu bari lay nekk loo xam ne ñi ci tali bi war nañu ko mën a sàmmal, parce que oto bu xasee génn rek ñëpp ñoo ko bokk. Muy client bi, muy chauffeur bi, muy trans, muy maanaam muy sécurité, muy ñëpp ñoo bokk oto bi, parce que oto bi ñëpp lay liggéeyal. Donc dafa nekk mbir moo xam ne vraiment suñu mbir la ñun ñëpp. Te tax ba tax na mbir mi suñu mbir la ñun ñëpp, ba discipline ou indiscipline nekkul loo xam ne vraiment lu ñu war a mën a wax la. Jëmale ko ci transport kese.
Léegi balaa ñuy tàggoo rek, rapidement, sëñ Ndiaye, ci wàllu surcharge yi, parce que nemmeeku nañ ko ci tata yi, lan moo ko waral?
Voilà, surcharge bi, comme ni ñu ko waxee, xam nga AFTU dafay joxe benn qualité de service. Man damay wax toujours ne clients yi ñooy indi surcharge, parce que oto boo ñëw fekk mu fees, bul dugg di ko yokk. Mais qualité de service bi nga xam ne moom la AFTU di indi mooy rupture de charge, maanaam yàkkale amatul. Da ngay jógee benn point A à un point B ci record de minute, maanaam 30 minutes nga jógee Yëmbal ñëw Dakar. Moo tax clients yi bëgg oto AFTU yi. Mais dama leen di wax rek leneen toujours ne leen clients yi ñooy indi surcharge. Donc nañuy bu ñu ñëw dee fekk oto bu fees, buñ ci dugg, nañ xaar beneen a ngi ñëw, parce que 5 minutes yu nekk oto AFTU dina envoyé benn oto si ay ligne am. Donc clients yi lay ñaan ñu dimbali ñu, parce que ñun surcharge bi, ñun ñi nga xam ne ñoo moom oto yi sax, ñun la gën a métti, ci ñun la sax oto gën a yàqu. Donc bu ñu sañoon daal clients yi dimbali ñu ci loolu, parce que dañ ciy xeex ak suñu personnel bi sax ci bëgg di yëg oto yi.
Voilà.
Donc nañu may ak 5000 oto dinañ ñëw wala 10 000 oto dina ñëw yóbbu leen fa ñu bëgg, incha Allah.
Jërëjëf. Jërëjëf Djibril Ndiaye, maa ngi lay gërëm bu baax di la sant. Moo colonel, ci wàllu tali bi, ni ñu ko waxee sànq rek, xam naa ni dañuy répété waat encore. Client yee ko bëggee néeg naa nit ki daal buy def dara daf koy leer rek amul lu mu war a dajal ci yoon wi. Bu daje woon nag ku ko daal di verbaliser, daggal ko 6000, bu beneen yoon dina xool ndax client yi ma ci yokk dina ko jaram déet.
Waaw, Alaaji Assane, bon, foofu damay dellu si waat tuuti rek ci ñaari considération. Benn bu maître ma soxna kan wax sànq, que chauffeur yi, li ñu xam ne policiers yi ci mbedd mi dañu leen di bàyyi ñuy def lu leen neex, parce que dafa am en retour lu ñuy séq ak ñoom, lu ñu xam ñëpp, lu ñëpp xam, mooy waral yenn yi di am. Dama ne loolu benn raison la, benn pàcc la ci explication bu rëy bi ñu war a mën joxe ci cas bi. Benn pàcc bu ndaw la, parce que boo seetloo diggante Géejawaay ba keroog ngay egg Cap Manuel wala foo mën a àgg ci ak car transport boo mën a jël, mooy taxi ak moo mën a doon, li nga fiy romb ci policier néew na lool par rapport ak flux de transport bi ñu am, par rapport ak population. Li nga fiy romb ci alkaati néew na, néewul boo nga xam ne boobu li mënul réglementer considérablement circulation bi. Donc premier problème bi nga xam ne bi mooy waral yenn yi bari di am, mooy manque d'effectif bi nga xam ne moom la service de sécurité yëpp, du police rek de. Parce que sànq ba tey police rek la ñuy wax, mais service de sécurité yëpp la làmb. Manque d'effectif bi mooy waral chauffeur bi am distance boo xam ne ci diggante bi lu ko neex def. Muy benn. Kon foofu du ñu ne responsabilité bi ci police kese la wala service de sécurité rek la. Parce que ki nga xam ne dafa yor permis, góor a nee na nekk chauffeur yomb na, déedéet, d'accord ma. Am permis mën na yomb. Yor sa oto di dawal mën na yomb, mais chauffeur de transport en commun yombul. Man boo ma ko joxoon mënu ma ko. Dama koy jàng. Te nit lu muy jàng rek yombul. Mais soo ko jàngee ba pare war ko doxal, nga ne non, man du man maa ko war a doxal mu baax, alkaati bee ko war a doxal mu baax. Mais kon yow.
Y a problème.
Yow y a problème. Parce que man dama jàpp ne alkaati bi gënul nekk citoyen chauffeur, gënul nekk citoyen client, gënul nekk citoyen transporteur. Alkaati gënu ko nekk citoyen. Benn voix de vote la am, benn droit de
Moo tax ma doon indi waxtaan wi ci responsabilité individuelle. Mbir mi du man rek bokkuma ca moo ko gën.
Waaw, non, Waaw.
dañuy xool ku ne sa secteur. Alkaati bi bu mu xool ne dañuy xas corporation bi mu ne, waaye dañoo bëgg mu génn ca lën nëpp ñu sànni ca ñag ba.
Non, mais
Le chauffeur noonu, même les autorités, da ngay gis autorités yoo xam ni c'est des corrompus, ñu waxate dafay am. Ñooñu tam ñu sempi ñu bon ña ba fa ñu baax ñi.
Voilà, mais Alaaji
Problème bi tant que jàppe wuñ ko noonu, ku ne di braqué wu dund fi jógee.
Non, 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 braqué wuñu, ah non, dañuy expliquer rek, mais braqué wuñu parce que tout à l'heure j'ai admis, nangu naa ne ci biir alkaati yi am na loo xam ne problème mu jikko la bu jóge ci kër ga. Ci lay ñëw, parce que li ci chauffeur bi moo ne ci alkaati bi. Ba tax indiscipline bi bàyyiwul kenn. Mais indiscipline bi ci alkaati bi la gën a ñaawee, puisque moom nañu fi teg, solol ko yére, jox ko loi ne ko doxal ko. Kon moom ci moom lay gën a ñaawee. Mais encore dama ne na ko ñëpp jàppale, parce que benn nit mënul doxal réew. Benn pàcc muy police rek wala gendarmerie ñu boole leen ak douane mënuñu doxal réew. Il faut ñu jàppale leen. Suñu leen jàppalewul, te jàppale bi mooy ku ne def la nga war a def. Mais bu fekkee ne yow damay def li ma def, su ma dajee ak alkaati bi jox ko 1000, mais yow kay lu jiin njaaga te yow ci njaag nga bokk.
Très bien.
Parce que alkaati du dugal loxoom ci poosu kenn nangu xaalis. Kenn du dox ci mbedd ak sa tànk, alkaati dab la na jox ma xaalis, nga jox ko ko. Soo ko ko jox, c'est parce que dafa am loo def. Bañ ko la teg yoon.
Nga mel ni alkaati ba yëkkati xaalis jox ko, moom it mu mel ni yow nangu ko. Kon yéen ñaari Sénégal yéen a yàq Sénégal. Kon suñuy defar, nañu defar ñaari pàcc yëpp. Nañ defar chauffeur bi, nañ defar Sénégal Voilà.
na ku ne bale sa buntu kër. Na ku ne bale sa buntu kër. Mooy indiwaat baatu introspection boobu.
Voilà, préciser rek s'il vous plaît, parce que sànq am na benn lapsus bu ñu def sànq ci kii bi. Invité nañ police, non. Man ñëwuluma police.
Très bien. Non, leeral nga ko sax.
Invité en tant que retraité de la police.
Non, Wax dëgg yàlla, leeral nga ko. Mais xam nga wax dëgg la, gars yi xam nga rek, gars yi yenn sekkee di moom léeg-léeg.
Voilà, sànq dafa am ko wax ci
Sori woon nag teewal fi police.
Non, soriwuma Ah waaw, loolu moom nangu naa ko sax, loolu nangu naa ko.
rek. Police nga fi toogal fi nekk nii. Te xam naa ñoom tamit bañu ñu ne yow yaa leen fi toogal.
Ma ngeen baal ma rek, maître ak sëñ Thiam, ci yéen laay ñëw ci kanam, mais dañuy jël kenn ci téléphone bi. Il paraît vieux bu dee mu ngi fi ba tey, mu ne États-Unis lay woote, ndax comme ak penco la. Waaye man baatu introspection bi dama bëgg ñu taxaw. Il faut que nit ñi ku ne am ak oyofu nangu suñu matadi. Loolu tant que defuñ ko, suñu réew du jëm kanam. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu ci jotaay bi. Dama bëggoon a participer rek ci seen émission bi.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Waaw, ndax man damay yëngatu ci affaire transport ci côté professionnel bi. Dama ñëw Sénégal nag, ñëw fekk leen ci biir circulation, gis nit ñi nañuy dawalee. Problème mu Sénégal du problème mu policier wala administration, problème mu responsabilité driver la, conducteur yi seen bopp. Ñi ci bari ñuy dawal Sénégal xamuñu yoonu code de la route, ci amuñu cër ci seen bopp ci liggéey bi ñuy def. Wax ji neexul wax, mais sénégalais dafa manqué yar ak teggin. Gis nga circulation bi, li fi nekk bari na. Nit ñi dañuy jógee fu ne di ñëw ci réew mi, te xam luy dawal, xam yoonu dawal ak cëru dawal. Waaye Sénégal ñuy dawal ñëpp, ñu ci bari tey seen permis soo leen laajoon fi ñu ko jëlee, dañu ko négocier, te am dañu teg yar ak teggin. Su ko defee lay dox te circulation bi, alkaati dong mënu ci dara. Même su ko gisee fa muy positionné boppam, day tax ni du leen mën a topp. Keneen noonu, keneen noonu. Li ngeen di waxtaan ni wax ju rafet la, wax ju baax la, te it luy sooxat réew mi la. Waaye fi ñu nekk, jàngoro ji ñu nekk ci réew mi, yar ak teggin la. Du ci dawal bi rek, mais yar ak teggin la.
Dëgg la.
Loolu rek laa amoon ci lu may participer.
Sëñ bi.
Ngeen baal baax bu dee wax ji dëgg la.
Baal nañ la, nga baal ñu, di la gërëm bu baax, di la sant. Ñu ñëw Alioune Thiam ci wàllu li nga xamante ni ba tey rek mooy pexe yi, ndax léegi defe naa ni ñaareelu pàcc bi foofu lañ ko bëgg a jëmale. Ci wàllu solution yi, ma ne su la xalaat ay permis à point wala ay radar di surveiller nit ñi, parce que ay garde-fou moom bu amul rek mën nañ fi nekk nag. Ku ne sa kër sax mën nga maslaa sa biir kër, mais li ñëpp bokk, pour bañ a tooñ société bi, ñu jéem a xool pexe yoo xamante ni permis à point bi, nit ki la muy liggéey di ca yëngu. Xëy na ma fàttali aussi ne waxuñu rek ne chauffeur bi ci liggéey, ah, les particuliers ci lañu bokk. Daa fekk ni góoraa fi teew rek, muy man di keneen, ñoom ñëpp la mbir mi yitteel. Permis à point, fu ci gouvernement Sénégal toll?
Waaw, loolu ci solution yi nga xamee ne ñi ngi ciy liggéey vraiment, bëgg ko taxawal ci ni mu gën a gaawee. Permis à point, loo xamee ne gis nañ ko ci anam yu gaaw, yu sell, yu rafet, yoo xam ne ñëpp dañ ciy mànkoo. Ay dëkk yoo xam ne ñi ngi fii ci suñu wet, ay Maroc ak yu demee noonu, commencé nañ ko lu yàgg, implanté ko, di ci liggéey. Ñun tamit ñi ngi ci xalaat bi, parce que gis nañ ne loolu lu ñu mën a permettre quand même ñu indiwaat yar boobu ak discipline boobu ñu gis ne manqué na lu bare bari. Loolu nag, c'est dans le cadre d'une réforme globale, li ñuy wax sécurisation des titres de transport. Parce que muy permis bi di carte grise bi, yooyu yëpp ay këyit la yoo xamee ne gis nañ ne lijjanti ko xaw na yomb. Am na ay bunt yoo xam ne nit mën na ci jàll jot ko te du mën a nekk. Donc loolu la ñuy liggéey pour fexe ba nga xamee ne kii jëm dem di passé ji permis, daf ñuy leer ne bu ko jotee rek ay la yéwén mérité na ko. Loolu ay liggéey la yoo xam ne ñu ngi ci. Permis à point bi ci mesures yi la bokk. Am na yeneen yoo xam ne aussi, en tant que état, ministère du transport, ñi ngi ciy liggéey pour mën a sellal jikko yi ak taxawaay.
Ndax Yaatal ngeen ci waxtaan yi transporteurs yi ak chauffeurs yi?
Mais effectivement, parce que loolu bu dee sécurisation titre de transport yi, am na d'abord benn liggéey boo xam ne dañ koy def pour essayer xool benchmark li ñuy wax yeneen dëkk yi naka lañ ko taxawalee. Am na nag foo xam ne bu ñu fa tolloo dinañ ci ànd ak acteurs yëpp, waxtaan ceeg ñoom, xool naka lañ koy tëralee. Permis à point bi noonu.
Gis nañ ne am na ay acteurs yoo xam ne wax ay la yéwén tey ji ay chauffeurs ànd nañ ci. Donc loolu dañuy ñëw bu ñu ci yegsee daal ba war ko taxawal réellement, dinañ xóotal waxtaan bi ànd ceeg ñoom, mais fi ñu toll nii tembe nekkagul lu ñu yaatal yaatal.
Très bien. Maître Massokhna Kane, gis nga ndax yow ci wàllu permis à point wala beneen exemple ngir rek ci wàllu wërëm solution bi boo xam ne yow dina dal sa xel.
Waaw, affaire permis à point loolu ci réewu développé yi la am, foofu lañ ko gën a appliqué. Fii gis nañ déjà bi ko gouvernement du Sénégal yëkkatee, transporteurs yi ak chauffeurs yi dañ ko contre déjà. Te nag loolu nguur gi moo leen ko may parce que dafa manqué d'autorité. Parce que nguur buy réglementé yu mel noonu, dafa war a def preuve d'autorité. Du rek topp ñi li neex ñi wala li ñuy bëggul nangam nangam. Bu seetee ba xam ne lu jaadu la, luy defar la, daf ko war a appliquer d'autorité. Mais warul ci wut ay consensus ay transporteurs wala ay chauffeurs yu mel noonu. Je pense que loolu moo yeexal affaire boobu. Mais avant ngay wax permis à point, code de la route bi fi nekk nañ ko appliquer. Ñun ñëpp d'accord nañ ni indiscipline bi c'est généralisé. Yow yaa ngi wax léegi nañu def suñu introspection, mais ñun ñëpp xam nañ ni li ñuy def ci circulation bi jaaduwul, mais ñu ngi koy def. Donc xam nañu, c'est en connaissance de cause ci la ñuy def li ñuy def ci tali bi. Lu neex waaye dawale, fu neex waaye jaar, bu circulation bi bloqué sax nga yéeg ci kaw, ainsi de suite, fekk fa piéton yi. Donc li ñi tayeef la. Maintenant ñun ñëpp d'accord nañu, il faut des sanctions. Mais quelles sanctions? Sanctions yi, comme ni ma wax sànq, policier bi amul droit baalaate, te loolu rek lañ fiy gis. Policier bu gisee ni def nga infraction, dafa war a jël sa permis. Mais ay sanctions, ay contravention 6 000 ak yooyu réglé wul dara. Et puis gars yi dañuy dem lijjanti ko commissariat. Xam nga yan sanction la ñu war a def? Sanction yu sévères yi ñu war a def, il faut atteindre le citoyen dans son portefeuille. Waxuñu nga ñëw jàpp ko yóbbu kaso ba ak yooyu, non. Bu ñu ni woon infraction bi boo ko defee, défaut de permis wala yu kenn xamul yooyu, wala demi tour sur route, 50 000 wala 75 000 wala 100 000, ñu gis ku ko def ñaari yoon, ñetti yoon, ñu mu fay ko, keneen dootu ko def. Mais 6 000 francs dafa yomb. Gis nañ nit ñi dañuy dawal ak yore seen téléphone. Gis nañ ñi nga xam ne yoruñu casque te war nañ yor casque, di romb alkaati yi. Léeg-léeg ñu def opération coup de poing, jàpp ci ñu bare. Boo léegi ñu bàyyi leen. Donc loolu yëpp ñu ngi koy gis. Sanction moo amul ba tribunal. Ba tribunal en 2008 maa ngi bind l'ancien premier ministre Hadjibou Camara, Cheikh Hadjibou Soumaré, yónnee ko ci benn conseil interministériel sur les accidents, yónnee ko benn coupure de papier boo xam ne benn waay moo màndi si guddi njël, mu màndi dem tañ ci ñetti nit ci muru aéroport bi, ñetti vendeuse de légumes yoo xam ne dañ doon dem, dañ jóge Yoff di dem Castor pour jëndi ay légumes, mu tànc leen, rey ñetti ñett. Quelque temps après ma joxaat ko beneen coupure de journal boo xam ne bi benn jeune émigré bu 26 ans moo jóge Italie ñëw fii, rey fi ñetti nit ci benn accident. Biñ ko jàppee, oto ba même jour ba la assurance bi jeex, un an d'emprisonnement avec sursis lañ ko tëj. Xam nga loolu scandale la. Donc sanction moo fi amul, loolu rek moo tax nit ñi ñeme def lu ñu def. Donc bala ñuy def permis à point, nañu appliquer sanction yu sévère yoo xam ni kuñ ko def benn yoon, ñaari yoon, dootoo ko def. Mais tant que policiers yi ñu ngi baalaate, parce que loolu la problème yëpp, c'est le comportement. Nañ ko wax parce que suñu biir la, ñun Sénégal lañu. Lii xew fi Sénégal kenn ñemewu ko États-Unis, wala mi ngi wax driver kooku di intervenir. Mais États-Unis wala France, infraction yi ñuy def fii xel xalaatul nga def ko, parce que boo ko defee, bala ñuy wax permis à point sax, danañ la teg benn amende boo xam ne ay 75 euros wala ay 100 euros, dootoo ko def. Donc nañu parfaire loolu, def comme ni nga wax, ñu def ay radar. Ñu def ay radar, wut matériel, yokk effectifu force de police yi. Colonel wax na ko, c'est très important.
Très bien.
Ah, loolu c'est capital. Bu ñu bëggee solution, piste de solution yi mooy loolu: yokk effectif yi, augmenter sanction yi, et puis gën a responsabiliser police de la route. Yoo xam ne ay spécialiste lañu. Former leen, jox leen nag li ci war. Jox leen ay moyens, mettre leen dans de bonnes conditions, ba pare créer police des polices, comme ni ma doon wax colonel sànq. Bés bu ñu gisee chauffeur de taxi wala charretier menotté benn policier ci circulation bi, parce que moom agent secret la, il est assermenté, gis que ni waa ji mi ngi def corruption, mu ñëw filmer ko ak téléphone am, menotté ko, woote ñu ñëw jël si ko.
Loolu xam nga choc lay def ci population bi. Bés buñ ko gisee dootuñu ko def.
Keneen doon
Donc loolu mooy wàññi corruption, mais le phénomène essentiel, c'est la corruption.
Merci maître. Vieux, ci wàllu réalisation, bu dee sëñ Thiam mu ngi ci téléphone bi wala ma ñëw ci plateau bi. Voilà, très bien, mu ngi may wax moom ne am na sëñ Thiam, Abdou Thiam.
Allo.
Waaw, sëñ Thiam, ñu ngi lay nuyu.
Non, du Abdou Thiam, Abdourahmane Niang.
Voilà, présentez-vous alors.
Waaw, man la Abdourahmane Niang, secrétaire général adjoint bu syndicat transport ci en même temps ancien chauffeur AFTU.
Ok.
Waaw, dama rafetlu seen jotaay bi. Di nuyu ñu ne ci plateau bi.
Jërëjëf.
Waaw, may xamal gars yi ne li ñuy wax noonu.
Waaw.
Li ñuy wax noonu ci chauffeur ci discipline beeg yooyu. Dama yaakaar ne condition de travail bi ñu war a am la ñu amut. Parce que boo déggee ma ne condition de travail bi ñu war a am la ñu amut. Chauffeur bi nekk Dakar Dem Dikk ak ki dawalal ministre bi ak ki nga xamante ni moo nekk di dawalal député bi, condition yi ñu nekkee, bu fekkoon ni chauffeur yi dawal transport nekk nañ ci, lii am du am. Parce que boo demee tey ci biir AFTU, nga xamante ni changement parc automobile bi ñu waxoon ci Ndakaaru, li ko waroon accompagner lépp dara doxu ci, parce que amul chauffeur, benn chauffeur bu ñu embauché ci AFTU. Tey boo xoolee keroog bi xale yi defee seen atu boobu daanu woon, kenn bëggul oto buy kii daw bay accidenté, surtout ma diggu Ndakaaru. Ñun dañuy ñaawlu, ñun chauffeur, oto warul daanu biir Ndakaaru. Mais nag prime bu amee ci mbir ne yow boo dawalee ba ngoon, boo kii bu amee quatre voyages nga am six voyages, yaay ëppale xaalis, da ngay am prime temps. Kooku en tant que dañul ci transport bi daru di dem, nañu fexe ñu embauché chauffeur si, teg leen ci conditions yi normal. Keroog bi ñuy sanctionné ñaari chauffeur yooyu, adjoint wu directeur CETUD moo taxaw di prononcé wu, te chauffeur yaa ngi nii biir AFTU am embauché wuñ leen, te CETUD taxaw wuy wax ci, te ñu xam ko, ñu yàgg koo xeex. Man loolu laa xeex ba ñu dàq ma. Tey bu ñu jógee di ne chauffeur bi ni chauffeur bi ni, nañu indi waat lépp, ñu teg ko ci yoon, parce que tey Sénégal yaakaar naa liggéeykat yëpp benn lañu.
Voilà.
Mais dama bëgg rek.
Oui, rapidement rek, waaw, mu gaaw.
Waaw, li nekk ma soxna kan doon wax sànq. Gis nga yar ci chauffeur bi, gis nga société bi. Yar moo war ci société bi. Mais béréb boo dem di nga fa fekk ñu jub, fekk fa ñu jubadi.
Dëgg la. Voilà, jërëjëf Abdourahmane Niang, ñu koy gërëm. Góor, ci permis à point bi d'abord, vraiment, ndax baal ma rek nga tontu ma ci poñ Waaw, ànd gi lan moo tax yéen àndu leen ci, bu dee fekkee c'est le cas?
boobu laa lay tontoo. Xam nga, d'abord bi ngay commencé wax, da nga wax lu am solo. Daga na kenn ku nekk fa nga féete. Looloo waral man fa ma féete ma tëb na ñun yaruwuñu. Xam nga loolu waxin la. Damaa bëgg pour ma fu jógee mën a wax keneen. Kon bu ñu nee ñun yaruwuñu, kii waxul waa këram, kii waxul waa këram, kii waxul waa këram. Yow sa waa kër yaa ngi bàyyi ci tali bi ñu lambar lambar. Yow ma met ma soxna kan. Waa xaar rek, dama ne fu leen neex jaay, xaar ma rek, fu leen neex jaay sax, bu leen neexee traverse tali bi, lu leen neex état def échanger, faale wuñ ko. Maa ñëw ci premier point la bokk leen. Yow nga war a ñëw wax sa waa kër yooyu la ca nekk, waxoo leen ko. Mais boo teewoon tudd sa waa kër, tudd ba sa waa kër, ñu wax état ngi ni toog, lu bari dafa manqué ci état. Dara lañ ci defut, mën naa ko wax. Ah, kii toogul fi police, boppam la fi toogal. Mais dañ ko xamee ci casquette police. Mu war a mën a moom tamit wax wàllam. Yow sa wàll nga war a wax waxtam. Moo taxoon ma jëkk ne ñun yaruwuñu pour mën a laal ñi ci des. Premier point li tax ñu bañ ko. Directeur wax na ko léegi, réew yam am, ñun dañu ne d'accord nañu, nañ dem ci réew yam am, ñu xool ke moom oto ba condition yi mu nekkee, kay dawal oto ba condition yi mu nekk, tali ba condition yi mu nekkee, passé ne condition yi, gis nga moom yëpp réunir foofu. Loolu nañ ko transfert mu ñëw Sénégal, bu ko regee d'accord nañ permis à point. Mais ñii la bu dee dañoo sécuriser seen tali, kay dawal oto bi nekk dans des bonnes conditions, quand même oto bi am rentabilité, police respecté, gendarmerie respecté, population ñëpp respecté, ñu ne ko nañ indi permis à point fii te fii désordre am fi. Moo tax ñu ne duñ ko def. Permis à point yemul ci de lañ ko tëgg ak a bari. Damay dégg journaliste rek naa permis à point. Da ngeen war a laaj projet bi, ñu jox leen ko. Am naa ko, laaj leen projet bi, permis à point lan moo ci nekk. Boo gisee ñu bañ ko, dañ ne boo defee demi tour dañuy génne sa point. Boo ëppalee benn nit si sax.
Boobu moom ànd nga Demi tour ci digg tali du ko Defee.
Waa, xaaral ma ñëw rek. Xaaral rek.
Nit ku nitee nu mu koy
ma ñëw ma ñëw da boo ëppalee nit dañuy di sa point, boo defee excès de vitesse dañuy di sa point. Yooyu yëpp dañ koy wax. Xam nga loolu am solo la. Xam nga lu tax lañ koy daw? Mën ngaa yor xottu oto, nga ñëw ci Seyna Sylla, Ndax si la la sant. Mu ngay manqué ñaari nit bu da ngaa surcharge. Surcharge nga def te wóor la bu ma la yóbboo ci yoon ñu jël ses points, kon du ma bàyyi sama point mi dem, dama koy réglé. Yi mel noonu tax xam nga oto buy daw te amul benn moyen bu ko détecté. Ah na lii la doon daw, amoo ko pare nga bëgg dugal permis à point. Kon booy daw 40 à l'heure, waa ji bu ko neexee mu da nga daw 80 à l'heure, mënoo ci dara. Moo tax ñu ne mesure d'accompagnement la war a àndal. Loolu daal moo tax ma ne ñun dafa am cër bu ñu yore, mais nañ ñu ci dimbale ci cër ba ñu yore. État lim moom ci tali ci signal bi, man gis naa tali yoo xam ne impeccable, mais am lu ko yàq, signalisation amu ko. Dañuy samp tey panneau, bu subaa ñu dagg ko def yóbbu ko feeraay. Mais état ba léegi ñun li ñu wër mooy tableau bi dafay wax, tableau bi saa bu ko dindee accident mën na am. Kon état moo war a veiller ba ca loola ba tableau bu dañ. État ngi def tali yu normal, mais signalisation amuñu ko. Samp tableau bu ñu samp lundi, bu mardi doo ko fekk. Est-ce que loolu mën naa régler bu réew? Chauffeur si Abdourahmane Niang wax na ko léegi, nit ñi dañuy dem ba dañuy gëlëm, xamatuñu lu ñuy def. Damay wax chaque jour ne leen ñi man ñi ngi fi. Gis nga ki man nag boo ko xañee lim man jox ko ko mënut, coow dafa jëkk, jikko ju rafet du fa jóge. Ñi mën a nga fi, nañ jox ñi man ñu liggéey. Moo baax ci journaliste ba ka man, moo baax ci état ka man, moo baax ci ku man. Ki man daal nañ koy jox muy nekk fa. Ki mënul jàng ba saay bu manee mu man def loolu la. Mais conditions yi, Assane, conditions yi baaxut. Permis à point ñu duñ ko mën a d'accord tant que demuñu ñun ñii ànd ak état ba réew mi wax ne am nañ ko. Bu dee Maroc la, bu dee France la, bu dee États-Unis, nañ ànd dem ba ñu xool ñoom nu ñu tàggate seen waa kër ba man ko ñu leen transféré ñu loolu ñu d'accord ko.
Li ma ci xaw a jaaxal Li ma ci jaaxal góor a donte ànd naa ak yéen ak Abdourahmane mi génn sànq ci condition travail dañ ko war a améliorer, mais dama gisul relation bi entre condition de travail bi ak ki am responsabilité yàpp ay bakkan, yabul ay mala, yabul bagage di dawale ni ko neex ci tali bi.
rek doxu fi ngeen naan permis à point. Loolu wax naa ko léegi, nee naa ne conditions yi mënul war a tax nit ki def loola neex, c'est pas normal. Moom laa jëkk a wax. Dañ maa teg lu ma mënul moo tax may mbëkkaate, tegul fen. Dañ maa teg lu ma mënul, alkaati damaa teg dara ba gendarme ba transport maa teg lu ma mënul tax ngay mbëkkaate, loolu tegul fen. Dama ne ba ngay ut sa permis, ba nga koy passé, amugoo ko la embauché te da nga doon dawal correctement. Bu nit ki wax na ma ko chaque jour ne la saa boo gisee kuy passé permis nga gis ci circulation bi, bu gisoon benn waaye bu ko amee 1 million tamit da koy romb rek ak ñaari loxom. Pourtant bis bu demee ba am permis bi nag ba ci poste bi, bu ko regee nag day waxtaan ak ku ko neex. Maanaam foofu la comportement bi changé wu. Man du ma ànd benn yoon ñu ne condition de travail baaxul ba tax ñu ne dañuy cautionner accident. Man góor xuma duma ci bokk. Accident daal amul lu njëriñ chauffeur ba, amul lu njëriñ kenn. Kon accident wuru mën a nekk.
Voilà, très bien.
Condition bu ñu mën a indi bu war a indi accident amul. Amul, man tax du ma ci d'accord benn yoon noonu.
Jërëjëf Gora. Moo colonel, ci wàllu sécurité bi wax nañu radar, wax nañu permis à point. Yow lan nga gis ne moo mën a renforcer la sécurité ci tali bi?
Waaw, li ko mën renforcer rek mooy man lu ma wax toujours, problème mu sécurité du problème mu benn kuréel rek ñu ne kii moo ko yor. Problème sécurité, problème de comportement global la. Discipline la d'abord. Ñëpp dañuy ànd nangu li yoon tëral, ñëpp di ci jaar. Su ko defee sécurité daal di am. Su ko ñenn bañee, sécurité bi day commencer am gàllankoor. Mais pour ñu mën ko renforcer ci état bi ñu toll fii nii ci Sénégal nii nii nii, ñaari pàcc laa gis ne buñ ci liggéeyee bu baax a baax a baax a baax, lu bari dina wàññeeku, muy diggante chauffeur si ak homme de sécurité yi. Ñooñu ñaar ñoo cerner problème bi, ñoo ko yor, puisque waa transport routier, waa CETUD, waa ku munti doon def seen étude, nekk seen bureau la ñu mën. Consommateurs yi consommer lañu, ñoom consommer moo leen tax a jóg. Dañuy bu ñu sañoon am qualité di ko consommer. Mais bu ñu amul qualité tamit dañuy jël la fa sës. Tey jii boo gaaree sa oto, client yi daw dugg ba fees del, yow nga leen du ma dawal parce que kan oto bi dafa chargé. Mënuñ dawal oto bi par force. Te mënuñ laa dóor na la tey nga dawal. Mais soo dawalee ñu dugg dem. Parce que looloo fa sës. Policier bi wala gendarme bi su dajeek ñoom arrêté la, mu jaral ko ñu ŋàññi ko, mu jaral ko sax waa tak waa oto bi yuuxu ko, mu jaral ko lu ne ne oto bi du dem. Oto bi, parce que policier rek wala gendarme wala douanier, nitu tenue rek moo am sañ-sañu oto di dem mu arrêté ko mu taxaw. Président de la République Macky Sall, May ma ñëw.
Du ci rek dara.
Président de la République Macky Sall su taxawoon tali bi arrêté oto, oto bi du taxaw. Parce que solul tenue buñ ko xàmmee. Mais man su ma soloon tenue taxaw ci tali bi, ku ma arrêté nga taxaw. Kon man maa war a def boobu liggéey. Mais góor a nanu bàyyi waxu xaalis bi. Waxu xaalis bi xam ne dañu war ko bàyyi. Man sama wax benn la ci. Kii laaj xaalis bi muy policier bi, ndegam moo koy laaj. Ak ki koy joxe ñoo bokk yem ci man. Kenn ci ñoom du sénégalais bu baax. Képp sénégalais bu bon munul xas moroomam mu bon. Policier bi baaxul, moom mi laaj xaalis. Police, chauffeur bi joxe xaalis baaxul. Parce que ñoom ñëpp citoyen lañu.
D'accord.
Te dañoo war a fexe Sénégal dox, Sénégal baax, loolu na fi jóg. Ñu ngi koy xeex ci ministre yi, di ko xeex ci directeur de service, di ko xeex ci homme d'affaires yi, nañ ko xeex ci pàcc yépp. Mu jóge, parce que jaaykatu gerte caaf bi Suñ ko bàyyee muy def naka su dul noonu, parce que day jaay gerte caaf, Sénégal yàqu. Parce que ñun ñooy lekk gerte caaf gi.
Dëgg la.
Te baykat bay bay gerte gi. Jaaykatu këriñ bay jaay këriñ gi mu koy boo, kon bari na ñu ci bokk. Bu ñu jël gerte benn jaaykatu gerte caaf rek daal di koy sofantal. Bari na ñu ciy intervenir. Alors kooku sax dafa bokk ci circulation parce que ci mbedd bi lay toog. Gis nañu fa tey car bu dérapé fiir ña ne woon foofu ñëpp rey leen. Pourquoi duñu leen fa jëlee?
C'est compliqué.
Voilà, c'est compliqué.
Et c'est complexe plus. Jërëjëf mon colonel. Sëñ Thiam, ci wàllug nouveau plan de circulation la wala en tout cas yéen ngi amal ay enquête ci wàllu li nga xamante mooy tali bi, CETUD dem ci njaboot yi xool li nga xamante mooy déplacement bi concernant les ménages. Ndakaar it gis ngeen ni mu mel. Man foogoon naan sax li fi buuru Maroc nekkoon la, waaye ba tey aw tan amul. Ñiy xëy suba duñ ma weddi, ñi jël VDN bi, am na ñuy dem sax dañuy teggi ji corniche bi. Ca corniche ku ne xam nga ni bu fa kenn paanee rek ñëpp paan. Naka la ñuy def ba améliorer ko, wax dëgg yàlla?
Waaw, jërëjëf. Loolu benn enquête la boo xamee ne dañ koy faral di def 10 at wala 15 at yu nekk. Ay enquête yu diis la yoo xamee ne daf ñuy permettre ñu xam askan bi lan mooy seen soxla, fan la ñu jublu, naka la ñuy déplacé woo ak yan anam. Loolu nag suñ ko jàppee ba tënk ko, moom moo ñuy permettre ñun tamit ñu mën a teg ay politique wala ay solution yoo xamee ne dina mën a jël seen bëgg-bëgg, indi offre bi ci war. Donc enquête bi loolu lay jariñ. Mais yaakaar naa ci thème mu tey bi li ñu indi, wax dëgg yàlla, colonel mën naa ne wax na wax ji. Tali bi ñaar ñoo ci nekk. Moom mooy kiy dawal, du borom oto bi, du aussi keneen borom kii bi la, Chauffeur bi la ak alkaati bi.
Chauffeur bi. Ak alkaati.
Wax dëgg yàlla, oto bi Homme de sécurité mën na doon alkaati, mën na doon gendarme, mën na doon leneen.
Homme de sécurité.
Oto bi romb na la, fees na ba nit ñi di lang, am na sañ-sañ taxawal oto bi, wàcce nit ñi nga xamee ne ñi ngi lang. Bu leen ko defloo ñaari yoon, ñoo xam fay nañu, ñoo xam ñàkk ñoo fay, bu beneen yoonee du ñu jël oto bi. Parce que loolu aussi di day am discussion. Boo laajee chauffeur yi, ñu ne la man kat bëgg naa wàcce, mais ñoom ñoo bañ. Nga laaj kii, ñu ne ñoom kat tànk yaa ngi dugg rek ñu accepté la.
Yàlla.
Donc loolu ñoom ñoo ñu ci mën a dimbali. Oto bu tëjul buntam, ñu arrêté ko. Ba bunt bi bañee tëj, mën nañ arrêté oto bi, oto boobu warta daw. Donc lu ñoom rek ñoo ko
Mooy importance su sanction yi rek. Xam nga nit ku ne moom tey lu la sa bakkan dicté rek mën nga ko def, waaye il faut garde fou.
Exactement. Exactement.
Li ñëpp bokk daal, man dama bëgg ñu teg ay barrières yoo xam ne kenn du ko mën a xët.
Exactement. Waaw, li ci des.
Waay.
Wax dëgg, wax nañ fi ay mesures yoo xam ne état mi ngi ci. Gis nga góor, amul benn dëkk boo xamee ne dañuy xaar ba lépp yemb taxaw pour ñu ne nañu avancer. Fenn mat amul benn dëkk bu matale lépp. Dañuy jeex jiim rek di fexe li ñu mën ak suñuy moyens ñu jiim ci dem. Permis à point, gis nañ ne loo xamee ne day dissuader la, du loo xamee ne sanction, parce que fi mu nekk nii jël nit ki nangu permis am, xëy na yaa ngi koy lor. Te loolu mi ngi fiy am. Yéen xam ngeen ci dara. Jël permis bi yóbbu ko ci ay commission fii muy réer ak yu demee noonu, wàññi poñ yi ba mu leer la ne yow kat ñaari poñ moo ma dese ñun tey sama permis. Loolu am na lu muy indi ci yow. Loolu rek lañ ci jublu. Yaakaar naa ne loolu moo gën a sedd téeméeri yoon que ñuy nangu permis yi muy réer di indi fii ay jeex jaxa ci ay borom kër.
Très bien.
Voilà.
Merci maître. Ci wàllu ñi nga xamante nag ñoo la tax a jóg yow, ñi nga xamante ñooy client yeeg yooyu, li ci seen wàllu ñoom it, ndax foog naa ni bu fekkee dañoo toog pour yeddante suñu biir rek, am na ci citoyen yoo xam tam kenn xamul seen doxalin nag, xeex ak chauffeur yi parce que car bi fees na, ngeen dinaa dugg tëb jaare ci ay frontière rek lu ne, nit ñi tam léeg-léeg ñu doxale noo xam dañuy xaw a sant jaw lool.
Waaw, loolu je crois que wax nañ ko ni que offre bi moo doyul. Offre bi doyul moo tax.
Waaw, loolu du lay rek nga fa offre bu doy nag.
Non. Non. Non, loolu du lay, mais problème bi mooy li ñu wax rek. Man bu fekkee ni passager la, dama bëgg a jël oto. Oto bi fees, damay taxaw xaar beneen oto. Mais tant que borom oto bi mi ngi may bàyyi ma dugg, moo xam dañuy taxaw wala dañuy lang, parce que man des fois le matin damay yor suma appareil photo, parce que maa ngi tout le temps suma appareil photo. Damay gis benn njaga njaay boo xam ne bi juróomi nit ñooy lang ci marchepied bi, ñoo xam ni ay élèves la ñu yore seen sac di jàngi, juróom wala ñeent wala kii ak apprenti bi. Ci biir moom dañuy fees ba nit ñaa ngi tax, góor ak jigéen nag, seeram day daw boo ko gisee. Donc loolu alkaati yi ñoo si war a wax, force de sécurité yi ak borom oto yi ñoo ko warul nangu, mais xaalis la. Parce que ku ci lang aussi da ngay fay. Alors yaa ngi wax renforcer la sécurité, loolu mooy problème bi. Comment renforcer la sécurité? Je prends un exemple, affaire visite technique ak assurance. Visite technique ak assurance, xam nga oto buy transporter ay passagers, booy daw ci tali boo amul visite technique, je parle sous le contrôle du Colonel ak monsieur Thiam, soo amul assurance, normalement dañu war a téye oto bi, dootul daw. Fourrière, tant que amul assurance. Soo amul visite technique, pareil. Te soo amul visite technique, assurance bi du marché. Waaw, léegi man may laajte lu tax ñu koy exiger ci transport public de voyageurs yi, te yeneen transport public de voyageurs bu mel ni Dakar Dem Dikk, depuis 2008 ñun ñu ngi bind depuis 2008, lu tax Dakar Dem Dikk amul visite technique, amul assurance? Il faut que population yi xam ne bu ñu duggee ci Dakar Dem Dikk, amuñu visite technique, amuñu assurance. Loolu lu tax état bi nangul ko Dakar Dem Dikk, xam ne c'est hors la loi, ba pare nangulu ko ñi yeneen ñiy def transport public de voyageurs? Question boobu bëggoon naa ñu poser ko, ñu tontu ci. Parce que c'est une question qui est importante. Tout le temps ñu ngi koy poser te amaguñ ci réponse.
Voilà, ma leeral ni Dakar Dem Dikk jarul tuddi tur ndax jokkoo naa fa ak kilifa ci kër ga, invité leen. Xam naa jot ga leen ko mayul. Ma xam man biroon na ma daañu leen fi tudd, ñoo ko waa AFTU ak Tata yeeg, parce que ñoo seq tali bi.
Ñoo bokk liggéey bi.
Voilà, très bien, ñoo bokk liggéey Bien sûr.
Transport public de voyageurs. Voilà.
Waaw, mais Dakar Dem Dikk ci njaboot gi la. Parce que CETUD moom mooy signé convention yi nga xamee ne moom moo leen di jox autorisation d'exploiter le réseau. Donc ñun ñoo fiy taxawal état, ñun ñoo koy saytu.
Kon mën nga tontu.
Mën naa ci am lu ma ci tontu. Ay la yéwén, ñëpp a yam, waaye nag nañu xam ne Dakar Dem Dikk am na lu fu mu féete ci état bi. Am na aussi oto yoo xamee ne état moom moo leen ko joxoon. Ba tey jii oto yooyu ci patrimoine état la bokk. Donc c'est de la même façon, état mën nañ ne moom mooy assureur boppam. Ci loolu lañ ko jëlee. Mais bu fekkee ne am na oto yoo xam ne daf ko jënd de son propre.
Mais dès l'instant y a que y a
Non, Dakar Dem Dikk du voiture administrative.
Dès l'instant
Voiture administration, État moom mooy assurer boppam ci véhicule administratif AD.
ñun am na lu ñu ciy wax.
Yoo xam ni bu ñu defee accident, gaañ nit wala ñu yàq oto nit, agent judiciaire de l'état mooy ñoo koy fay. Mais Dakar Dem Dikk société privée la. Maintenant dafa am concession de service public, dafay doxal mission de service public ni ko ñii di doxalee. Looloo tax état war leen subventionner ni muy subventionner, ni mu war a subventionner billet wu ñoom da yeneen transporteurs yi. Mais ban question sécurité la ñuy wax? Lu tax ñu nangu, ñu bugg ñu bañ góor xuma otoom di def TPV, amul visite technique, amul assurance, ñu jàpp ko, téye ko, te Dakar Dem Dikk amul visite technique, amul assurance, te du véhicule administratif? Nañ ko leeral. Ñu leen di bàyyi ñuy daw.
Très bien.
Parce que ku ci am accident, tu n'es pas couvert.
Sëñ Thiam, rapidement rek ndax waxtu
Waaw, li ma ciy wax rek mooy li ma ci wax sànq. Ay oto la yoo xamee ne état am na oto yoo xam ne DK lañ ko immatriculé, du AD. Donc patrimoine état la. Tant que dévolution bi amul, ça reste dans le patrimoine de l'état.
Patrimoine bi, très bien.
Voilà.
Non, je ne suis pas
Gora.
Waaw.
Non.
Damaa d'accord ak moom.
Je suis un avocat,
Damaa d'accord ak directeur.
Waaw, tant que génnul ci
Damaa d'accord.
Non, c'est pas normal.
Waaw, xaaral, dama li tax ma d'accord ci directeur ne Dakar Dem Dikk bokkul ak suñu oto yi. Maanaam këru buur la. Ka koy jiite met.
Du këru buur de, nga baal ma.
Mais maa yore kàddu, man xaw ma.
Waaw, non, allez-y, mais nga baal Waaw.
laa joxe. Këru buur la, ka koy jiite état ko fal.
C'est pas
Bokkul ak ka jiite AFTU. AFTU ña ko moom ñëw ci fal seen bopp. Ci loolu laa d'accordul nag ñoom.
Waxee ma foofu.
Comme état ko moom, pour ñu génn Dakar gi dem def Sénégal Dem Dikk. Comme état ko moom, wur état waru nekk transporteur. Moo tax ma d'accord ne comme duñu passé visite technique, oto état la. Bu ci jëyee amee, état moo ko jël en charge. Mais man sama xalaat laay wax.
Continuel,
Nga baal ma tamit.
Non, allez-y.
Dama ne sama xalaat laay wax. Dama ne comme ñoom duñu passé visite technique, bu ci jëyee amee, état ne maa ko res. Te góor oto bi góor xuma yore, bu ci jëyee amee, état du ko res. Man nungul naa leen loolu.
Nañ yem Dakar.
Mais nag nañ yem nag Dakar nag. Mais bu nee nag booy def Sénégal Dem Dikk la, état bëgg nekk transporteur, ñun foofu lañ wax ne duñ ko nangu di jënd bi ngi des. Mais kii Assane, damay wax ba léegi da nga am loolu laal léegi mu d'accord ma kontaan ci loolu. Gis nga fii ñu nekk nii, bu ñu bëggee yëf yi dox, dinaa am ñu may gërëm ban. Gis nga am na policiers yoo xam ne yi ñi ngi ci tali bi di monté di laaj permis, nit du leen yëpp.
Am na ci.
Am na gendarme yu taxaw ci tali bi laax di laaj permis, nit du leen yëpp. Am na transporteur yoo xam ne seeni chauffeur moo leen gënal seeni doom. Loolu man lu ma mën a teg sama loxo ci alxuraan, ay alkaati ak gendarme yoo xam ne yi manche boo doon félicité, bu ñu ma doon recensé ñi ñu war a yóbbu Màkk baa ñu war a yóbbu Rome baa ñu war a décorer, dinaa leen indil liste. Ñooñu nag bu ñu waxee police di wax gendarme tamit day jaadu tamit ñu wax. Am na ci ñoo xam ne ñoo bëggul ku ñu wax seen tur, te ni ma ko xamee loolu ko chauffeur sëpp am. Gàcce ngaalaama yenn alkaati yi, gàcce ngaalaama yenn gendarme yi. Te kat nekku ci bureau yi, ñu ngi ci kaw tali bi, mais nit du leen yàpp ak transporteur nit du leen yàpp. Li ma wax daal, Assane, mooy état na jël ay responsabilité. Responsabilité mooy lan? Na fexe ba li mu war a def na ko def, encadré nit ñi.
Encadrement bu baaxee ñëpp baax, bu encadrement bu démission amee rek du baax.
Jërëjëf.
Bu démission amee du baax.
Leer na, na état njaboote ñëpp. Très bien, na état bi njaboote ñëpp, bu ko defee lépp dox ca ñu nit ñu neex a njaboote, neex a boot, ndax borom béjjën kenn du ko boot la wala wax foog naa na ko ne def la war ñu vraiment nite daal ci gàttal njëkkee ko ci man nag. Colonel, maa ngi lay gërëm parce que il faut que ma xëyal sunu xarit. Non, programme bi malheureusement y a Taïb Socé qui attend ak ses invités. Je suis vraiment désolé maître, bon xanaa mu bàyyi rek.
Ah non, dama bëggoon préciser rek ci affaire Dakar Dem Dikk.
ndax mënu ma la ko lànkal te saa yu ma la invité nga ñëw.
Maa la gën a xam.
Affaire Dakar Dem Dikk. Dakar Dem Dikk, même bu fekkee état moom moo jënd kaar yi, société privée la. Nañu ko leeral. Dañu war a am visite technique, c'est obligatoire. Dañu war a am assurance, c'est obligatoire. Bu ñu ko amul, ils sont en infraction. Te loolu kenn mënu ko dindi. C'est pas des véhicules administratifs. Même bu ko état bi jëndee, c'est pas des véhicules administratifs. C'est pas le même régime juridique.
Merci maître, maa ngi lay gërëm. Sëñ Thiam, maa ngi lay ñaan nga tontu ko ci pulaar yi. Ñu àndoon ci waxtaan wi mbokk yi ak maître Massokhna Kane, jiital SOS consommateur, Aliou Thiam bi nga xamante ni moo jiite CETUD, di ko gërëm di ko sant, gërëm colonel Aliou Ndiaye, mu ngi ci retraite waaye moom it saa su ne ci wàllu consulté gi rek dañuy jokkoo ak moom di taataan xalaatam, macha Allah. Góor a xuma naka noonu ci wàllu transport, ñu koy gërëm ak yéen ñi doon teewlu li ci penc mi. Jërë ngeen jëf, ñuy gërëm tous les techniciens, la régie, ba alxamis incha Allah.